Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi te wér, di ñaanal Serigne Sidi ak njabootu Sëñ Tuubaa yëpp mu yàgg fi te wér. Liggéey bi moom, ni ko Serigne bi waxee rek, dafa toogoon, dañoo taxawoon fii, ñu bokk taxaw pose pierre, première pierre bi, mu ne mu boole na ñett: na gaaw, na baax, na leer. Loolu la waxoon. Loolu yëkkati liggéey bi ne ma yow laa ko dénk. Xam naa ñu bari, am naa ñu bari, waaye dama ko bëgg a dénk koo xam ne yow Serigne Touba da lay liggéeyloo, te moo tax ma di la ko dénk. Li ne ñaar dafa jege, bëgg a liggéeyal sëñ bi ak sëñ bi di lay liggéeyloo dafa jege te bokkuñu. Xam naa ne sëriñ bee lay liggéeyloo, moo tax ma bëgg laa jox liggéey bi ñu ànd ko, muy li nga xam ne dafa bokkoon ci ñetti naal yi nga xam ne Serigne Touba santaane woon na ko, muy nañ ma indi Touba, nañ ma tabaxal jumaa ji, nañ ma tabaxal jàngukaay bi. Ñett yi moo doon ni ndénkaaneel Serigne Touba, te man lii laa bëgg a def sama liggéey ci Serigne Touba. Loolu bi ma ko joxee nag, loolu moo tax ma jël lépp lu ma war a matuwaay bu ma war a jël, comme ni ko Serigne bi waxee léegi, jëli mboolem ñi ma yaakaar na su ma ko ànd ak ñoom danañ ko réussir, ma jël leen ànd ak ñoom ñu di ko liggéey. Loolu moo ñu jox résultat bii tey. Mbiram Serigne bi moo demee noonu, saa boo ci nekkee fi ngay li la li fi nga liy dem, bu doon saxaar, ma ne la fi ni muy demee doo xam lu mu doon li nga man rek. Waaye nag du bett ci ñun, ndax Serigne Abdou Lahad waxoon na ma ne bi muy bëgg a tàmbalee natt dëkk bi, mbiram Serigne bi da ngay am pësteef ak volonté ak dëggu dugg ci fa muy jëm ak na muy demee. Loola bu ci sewet ne Sëñ Tuubaa ko yoral boppam. Loolu feeñ na ci liggéey bi bu baax a baax, ndax yaakaar naa ne qualité bi fi ne ak ni ñu ko liggéeyee, norme internationale lañ jël, kenn mënu cee corriger dara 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 ba nii mu àggee. Waxuma la gaaw gee àgg, waaye qualité bi ak rapidité bi, loolu foo ko takk weesu na ko. Jërëjëf.
Yan kàddu nga yëkkati ci inauguration complexe Cheikh Ahmadou Bamba?
Bëgg rek sant sëñ Touba bu baax. Maa ngi sant sëñ Touba bu baax te di wax lii de ndamu der bu ñuul la doon ak foo mën bokk rek. Lii ndamu lislaam bi yépp la, lii ndamu sëñ Touba la. Bu leen fàtte ni bi yoonu murit dee soog a jug, jàppoon nañ ni murit beneen taxawaay la am, duma fa àgg. Waaye tey de sëñ Touba si bésam bi wane na ni Yàllaa ko ñor, Alxuraan a ko ñor, sunnatu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñor. Ba mu yëkkati lu toll nii sëñ Muntaxa yëkkati ko ba tey ñu koy ubbi, te nin ko ubbee seetal ni mu neexe si biir xol. Gannaaw ba nu wonee yëf yi nan la tëddee, Alxuraan la nu jëkk dalal si ñi nga xam ni ñoo war jëkk jàng fii. Xam ngeen kii werantewul, kenn du werante ni sëñ Touba dafa dëkkaale ak Alxuraan. Feeñ na si bés bii. Kon lii ndamu lislaam bi yépp la, waaye nag ndamu der bu ñuul la, ndax kat sëñ Touba fi mu àgg deram la jëkk kaweel, ba pare nag kaweel fa mu bokk, Yàlla boole ko mu bokk Sénégal. Kon nag ñun suñu Yàlla defee ñu doon ay taalibe sëñ Touba, ay murit yoo xam ne mënu kenn, yaakaaroon kenn, doyloon kenn ku dul sëñ Touba, danoo sant Yàlla si bés bii. Ba pare ñaanal sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa waxoon naa bi ma ubbi Masalik ni leen xéewal bu Yàlla wàcce la si ñun ak si lislaam bi yëpp. Ku ko déggoon day wax waxu daanukat la, waaye tey université bi bésam bi wane na ni sëñ Muntaxa léppam xéewal la. Yàlla na fi yàgg lool te wér, Yàlla na fi yàgg lool, Yàlla na nu Yàlla dégg sunu ñaan gi. Tey di altine 15 si weeru Rajab, lii xew fii Touba di doon ndamu l'islam bi yëpp, di doon ndamu der bu ñuul bi yëpp, di doon ndamu murid yëpp. Wax dëgg Yàlla war na nu ñu ñëpp delloo njukkal sunu borom. Nan lañ koy delloo njukkal? Si kim nu booleel, mu jël nu teg nu si yoon wi sëñ Touba bëgg ba nu agsi fii. Kooku nga xam ne bëggul ku dul sëñ Touba, wutul lu dul ngërëmul sëñ Touba, Cheikh Mountakha Yàlla na fi yàgg te wér. Yooyu yëpp nag dana am. Xam nga fii moom Touba daal soo seetee, xam nga sëñ Saliou dafa ma wax loo xam ni mooy atte bi, mooy atte bi. Nee na ma Makka, Medina.
Arabie Saoudite sunu ñaanu maam Ibrahima la woon, moo doon ñaan, ñaan gi agsi. Toog nañu lu mat 3000 at, xéewal yi di soog a agsi. Dëkk bi amagul 100 at mel nii. Kon ñaanu sëñ Tuubaa gi lu mu la wax rek dana ñëw. Ndox mi dana wala ngaan, avion yi di wàcc. Waaw, capital sax day mujj Touba dafay jël capital lemka moom doon capital africaine. Du waxuma capitalu Sénégal, mais capitale africaine. Ndax kat lii nit ñi mën nañ jóge fépp si Afrique ñëw di jàng si, mën nañ jóge fépp si Afrique ñëw di jëgaan si xam-xam. Ndax kat nee naa leen ñoom dañu juum, ñu yaakaaroon ni murid yi ni noo sukke di sujjoot noonu seen noonu la seen xel sukke. Déedéet, nee naa leen sëñ Tuubaa xam-xam bi mu meññant bàyyi ko fi, tepp-tepp yi rek la noo jariñoo. Bés boo xam ni xéewal googu taxaw nañ si taxaw bu wóor, addina bi yëpp daan si jariñoo. Jërëjëf.